Ñëwaat fii, bi ñëwaatee fii nag, man jox naa ko sama bopp, sekk naa ak moom, yëg naa plaisir boo xamante ni gëj naa ko yëpp depuis bi ma commencé mariage, sama premier mois. Si la sant loolu. Après ci loolu yëpp, man moom def na ko du benn yoon, du ñaari yoon. Léegi nag moom laa gën di sant ni sama jëkkër, su ma waxee dëgg rek, ndax moom fu may.
Nga ne, attends, j'ai pas compris. Maa ngi doon xool commentaire u caat mu yabaate mi commentaire moom ñu ngi wax ci guy ga, moom mu ñëw commentaire lii. Caat, xaama ñëw bloqué la yow. Bu leen ko bloqué nag, damay caaxaan. Ma chérie, da nga mujj séq am loo séq ak moom ou pas?
Waaw.
Kon mujj na la tëddee ak awra góor bi?
Waaw, tëdd na ak man ci awra góor bi.
Ok, loo sentir?
Bi ma tëddee ak man, sentir naa plaisir te am naa sax bopp nice loo xamante ni gëj naa ko am, ça fait 5 mois.
Sérieusement, sérieusement, Penda tooñ ñu yow. Yow Penda, baal ñu sikkoo de sikku sikka ngi nii ki woote la. Penda, defoo dara de. Penda, baal ñu àq, defoo dara. Xam nañ fi ku sikk ku sikkul. Allo, oui.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ay bés, maa ngi lay ziar bu baax.
Dellu ziar, sama xarit.
Waaw, man de dama am benn problème bu bëgg ñëw partager ak yéen.
Billaay, tas na sama yaakaar kii, lii duma ko baal. Waa, ñëwal ma chérie, baal ma.
Waaw, man de dama am benn affaire bu nekk sama biir xol. Man duma am plaisir. Te sax duma toog ba sama xel nekk ci góor, te damaa ngi sëy.
Waaw.
Loolu dafa musuma dal nag. Balaa ma doon dal, dama doon am plaisir, dama doon sekk ak sama jëkkër normal. Léegi nag ñu dem may dund ay difficulté yu metti ci sama néegu sëy, man ak sama jëkkër. Nekk ma di ko dund. Léegi ma dem nag ba sama xol bi dee ci ay affaire góor daal. Duma toog ba am envie sekk ak moom.
Yokkal volume bi tuuti, s'il te plaît.
Waaw, duma am envie sekk ak moom. Su ma laalee, su ma duggee ci douche bi, damay nekk di gëj sama yaram bi, xaw ma lu moo ko waral. Léegi nag un jour ma génn, fekk moom dafa ma doon teg ay métit yu bëri ba ma mujj am avortement bu métti ba jënd sama trompe bi. Léegi après un jour nag ma génn, am stress boobu, ma génn dem di toog ci place publique. Xawma fi kenn parce que man dëkkuma fii, si beneen dëkk laa jógee ñëw sëy fii.
Ok.
Léegi ma toogee foofu noonu, ma toog fa lu yàgg, lu ma 2 heures de temps. Si laa tase benn jigéen, fekk ma foofu noonu, muy jógee ko sport. Léegi bi mu ñëwee bu waxtaan ak man, jëndal ma ndox ma naan. Mais jigéen bi day sol comme góor. Après mu laaj ba fan nga dëkk, ma wax ko fi ma dëkk, man tam ma laaj ko fa nga dëkk, mu expliqué ma fi mu dëkk. Léegi ñu toog foofu di waxtaan, mu jëndal ma glace, jëndal ma ndox. Fekk moment boobu noonu amu woon xaalis sax. Après ñu toog waxtaan ba si kanam, gunge ma, ma ne kaaña gunge la nga ñibbi parce que fii óoru desaan guddi na. Mu gunge ma ba si angle koñ bi, mu ñibbi, mu jël sama numéro, man tama ñibbi. Mais man duggee ci kër gi, sama xel génn na ci kooku noonu parce que dama yaakaar rek kese rek la. Léegi un jour nag may bés ci mu oo ma téléphone, ma waxtaan ak moom, mu di may xalal. Des fois mu ñëw jënd ay lekk, ay ravitaillement, na ma ñuy tasee si boobu koñ bi. Mu ñëw mu jox ma, jëndal sama doom bi. Am naa doom bu am 6 ans. Mais sama jëkkër bi moom duma defal dara. Même yére, ay yére tabaski sax musuma ko jëndal. Même su ma feebaree duma faj. Sama doom c'est la même chose, du ko fayal école. Man may jaay ay dugg wala may jaay ndékki yooyu noonu, wala ma gis kii fa beere, ma dem fomp bu mu fay ma defal sama doom. Léegi nag ma dund loolu noonu ci kër gi, dund ko man ak moom. Affaire bi dem ba ma boole ba moo booleeg xale bu jigéen boobu noonu, man ak moom ñuy gisante tout le temps, may dimbale, di ma may xaalis. Un jour nag mu ñëw seet si ma suñ kër, tombé ak sama jigéen dafa génn.
Dinaa leen une minute de silence yéen, ne me provoquez pas, like leen. Dinaa leen une minute de silence waaye YouTube wax na rek. Vas-y ma chérie.
Après mu ñëw seet si ma, ma toog ak moom ci kër gi.
Xaaral déjà ma récap li nga jot a wax parce que am na ñu la déggul, sa voix bi dafa suufee, xam naa da ngay bañ ñu xàmmee la, mais c'est pas grave. Xaaral ma récap, après nga continuer s'il te plaît, dégg nga?
D'accord.
Alors kii nee na moom dafa nekk ci sëy, mais sëy bi daal moom sentirul, moom daal mënul sentir Góor. Jëkkër ji daal day yéeg ci kawam. Jëkkër ji déjà mooy góor ñooñu nga xam ne dañ lay toroxal bëccëg bi, après guddi gi ñu bëgg laa tëddee. Déjà loolu même booy sentir góor sax day métti ci yow, parce que liñ la toroxal moom ngay jàpp sa bopp bi. Rawatina nag moom mi du sentir jëkkër ji ak lu mën a xew. Ñoom jëkkër ji am nañ benn doom, ne wax na âge bi, nee na 6 ans la doom ji am. Léegi nag métit boobu jàpp ko nag, benn jour mu génn këram, xam nga rek, xam naa xel mi voyagé, mu ne voilà, foog mu génn. Yenn saa nga toog ba mu yàgg soxla sa bopp. Merci Cheikh. Mu dem fenn daal di fay toog. Ba mu toogee di reposer wu noonu, sonn, di xalaat daal, di peser le pour et le contre, fa la ko benn xale bu jigéen fekk. Xale bu jigéen bi nag mooy jigéen ñooñu nga xam ne du ñu solo comme jigéen ñi, mais dañuy solo comme góor. Ay jigéen lañ, mais boo xoolul bu baax góor nga leen di foog, tellement que seen colin mooy loolu. Kooku nag fekk ko fa, daal di koy may ndox, ne ko mu naan. Ba mu naanee foofu, da ngeen fa joxante numéro ou pas?
Waaw, bi ma gunge ba ci angle kër bi laa ko jox sama numéro.
D'accord, mu gunge ko, ñu waxtaan un peu ñoom ñaar, mu gunge ko ba ci angle këru moom mi Collé mi woote, mu Collé jox ko numéro am, kooku jox ko numéro am, ñuy déggante nag, di déggante de temps en temps. Ba fii nii yéen a ngi comp. Ok Collé, ngeen di déggante de temps en temps. Après Collé, yokkal voix bi tuuti rek, s'il te plaît.
Waaw, léegi nag après muy ñëw di ma jëndal ay ravitaillement sama doom, ay dàll, ay yére, man mii ma jëndal ay parfum. Lu ma soxla yëpp moo ma koy defal. Léegi après un jour nag mu ñëw suñu kër, mu ñëw sama kër, tombé sama jëkkër dafa génn. Ak sama jarbaatu jëkkër bi dafa génn, ñu nekk foofu noonu di waxtaan. Mu jékki-jékki saa rek teg ma loxo. Comme xat mu jékki-jékki saa yi teg ma loxo ci sama pooj bi. Après ba dama ko jàppee woon ne kii day kaf ak yooyu noonu. Mais bu commencé di def yoo xamante ni xam nga, bu ma dem man tamit ba ma dem ba santé sama bopp ci loolu noonu.
Cela veut dire mu commencé di la raay, di def ay mbir, di la fóon, di def waa comme góor lu muy def ak jigéen.
Waaw, voilà. Léegi nag après boo commencé santé sama bopp ci loolu noonu, léegi ñu commencé bi mu sibeekoo, man bi mu sibeekoo, man ko waxta baax ci suuf tubéyam man bagage yi góor la am, cëru góor la am.
Ah.
Koo xam bagage góor la am.
Moom ci tubayam, ci biir tubayam?
Waaw.
Attends, bagage bu naturel la wala bagage caoutchouc?
Bagage bu naturel. Après ci loolu noonu ma tiit, bi ma ko tiitee après ba sori ko, bu dee lan la, ma ne ko: "Yow góor nga wala jigéen nga?" Mu tolaat, mu solaat tubéyam bi toog, dama ñu toog waxtaan. Ma ne ko: "Dama bëgg a xam yow góor nga wala jigéen, parce que yow yaa ngi am ween déjà ba pare te yaa ngi am lii, te lii naturel la, nekkul lu ñu fixé." Si la ma expliqué, mu ne ma tax mun naa si meeku ci sa kanam te di ma suturaal. Ma ne ko man tam, ma ne ko waaw, dinaa la suturaal, mais nag ba bëgg a xam lu tax mi si meekoo nag man ñaari sexe laa gis si moom.
Ah waaw. Kii bind na tur bi léegi ci français, mais bëgguma ko wax, TikTok laay bañ mu tëba sama live.
Waaw, ñaar laa gis si moom.
Hermaphrodite, c'est ça. Bon, wax naa ko benn yoon.
Bu góor ak bu jigéen après.
C'est ça, ñaari awra am na ñu mel noonu. Non, du trans de. Trans benn awra lay yor. Trans benn awra lay yor, day solu comme jigéen mais day yor awra góor, loolooy trans, bu leen jaawale. Hermaphrodite la tudd, ñii bind nañ ko, bu leen ko bind lu bari, TikTok mën na tëbal kii bi. Ñëwal, c'est ça, ñaari awra aw, yor na awra jigéen, yor na awra góor, c'est ça.
Waaw, après ñu waxtaan, ma ne ko lii lan la mën a nekkee, man mosuma gis lii. Mu ne ma man.
Lan la ko olof di waxee? Ngunu ngaana, ngunu nga, xaar baay balaa may dajji sama putax gi man. Olof ngunu ngaana la ko yooyu noonu. Waa, ñëwal.
Ma laaj ko ne ko lii lan la mën a nekk, expliqué ma lépp. Si la ma wane ma man nii la ma Yàlla bindee. Mu xamal ma ne moom du indisposé, du gis ay règle, mais bu góoram bi moo ëpp doole bu jigéen bi.
Ah, awra góor bi daal moom la gën a yëg aana bi.
Waaw, mais jour boobu noonu dama sokee ba man.
Waa déedéet, attends Collé, man loolu musuma koo gis, mais bëgg naa xam nu mu mel. Aana, vrai aana la, vrai aana.
Waaw, mais lu tuuti la nag, sama bos moo ko ëpp, lu tuuti la.
Ah, da nga koy gis à peine. Fu muy nekk, ci kaw lay nekk wala ci suuf lay nekk?
Su suuf lay nekk.
Awra góor bi mooy nekk ci kaw nii, aana bi nekk ci suuf.
Ci kaw, waaw, awra góor ba nekk ci kaw.
Après bu naanees bi nekk ca côté ba, ok.
Voilà.
D'accord.
Après nag man jour boobu dama sokke wu ba mënu ma sekk ak moom dara. Léegi si laa bàyyi noonu bu sedd, mu dem, affaire bi traumatisé ma. Mais Am naa ci moom yërmande.
C'est ça, Bali. Ndeysaan.
Après bu dem ba woo ko téléphone di waxtaan, ma ne ko man du ma la def loo xamante ni comme da lay toog traumatisé la, parce que Yàlla moo la ko teg. Après ñu dem une semaine, mu ñëwaat fii. Bi mu ñëwaatee fii nag, man jox naa ko sama bopp, sekk naa ak moom, yëg naa plaisir boo xamante ni gëj naa ko yëpp depuis bi ma commencé mariage, sama premier mois. C'est la sentir loolu. Après ci loolu yëpp, man moom def na ko du benn yoon, du ñaari yoon. Léegi nag moom laa gën di sant ni sama jëkkër, su ma waxee dëgg rek, ndax moom fu may.
Nga ne, attends, j'ai pas compris. Maa ngi doon xool commentaire u caat mu yabaate mi commentaire, moom ñu ngi wax ci guy ga, moom mu ñëw commentaire lii. Caat, xaama ñëw bloqué la yow. Bu leen ko bloqué nag, damay caaxaan. Ma chérie, da nga mujj séq am loo séq ak moom ou pas?
Waaw.
Kon mujj na la tëddee ak awra góor bi?
Waaw, tëdd na ak man ci awra góor bi.
Ok, loo sentir?
Bi ma tëddee ak man, sentir naa plaisir te am naa sama bopp nice, loo xamante ni gëj naa ko am, ça fait 5 mois.
D'accord, cela veut dire jot nga yëg sa bopp, waa.
Waaw, yëg naa sama bopp ab xeetam ci loolu noonu, bëgg naa ko daal, bëggeel nekk sama diggante ak moom.
Ok.
Mais moom su ko gisee comportement dafa am wéet, da ngay jàpp ni jigéen la, te ci biir day nekk góor tam, comme xam nga, te moom daf may yóbbu foo xamante ni daf may conseillé di génne sama nakar, loo xamante ni sama jëkkër moom mooy andi fii, musuma ko def.
Ok.
Waaw, sama jëkkër dafa naan dóoru, teg ma ay métit ba ma am te instant yi man mënuma am doom.
Ba ëmb bi nga am ëmb bu tuuru, nañ éviter français yi, waaw.
Voilà. Loolu yëpp nekk ci sama problème, amu fi kenn, xaw ma fi kenn, amu fi yaay, amu fi papa. Léegi loolu yëpp moom tamit jël loolu yëpp remplacé ko. Place fépp, place côté boobu yëpp. Lu ma bëgg soo ma ko da koy def, sama doom boo koy fayal jàngam et tout. Mais moom toujours dafay wax dama resté ci sëy bi ndax sa doom. Tooga ci sëy bi ndax sa doom. Su ma ko gisoon nag moom damay pété bi, damay dof, damay nekk ci jooy, du ba lekk.
Yow daal ci gàttal da nga dem ba nopp ko.
Waaw, loolu la nag. Mais moom soo gisee ni da naan ki jigéen la, soo ko gisee da naan ki jigéen la te du jigéen. Ñaari sexe la yor, mais dem naa ba bëgg ko léegi, ba bëgg ay conseils yoo xamante ni parce que sama boobu tëju na. Su ma xoolee sama jëkkër dama sama xol day takkati, yow su ma gisee sama xol day neex.
Ñii ñu ngi laajte ba xam waa ji am na ay limon.
Am na, am na, mais bu nekkul yu ngande nag, yu yem la.
D'accord, kon limon yi daa ñëw tegu ci kaw Aana bi.
Waaw. Waaw, si suufu aana bi noonu ko balaa nga yegg ci fi mu demee toilette.
Ah, ok.
Affaire bi foofu la nekkee.
Attends, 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 j'ai pas compris là. Limon yi nekkul ci suufu Ablaye bi?
Comme tey boo ci kaw aana bi la nekk, aana bi moo nekk ci suufu suuf fi ñu demee toilette.
Waaw, aana bi moo ñëw avant bu naanees bi.
Waaw.
Cela veut dire awra góor bi dafa taxaw nii, ñaari limon yi topp ci comme awra góoru normal.
Waaw, te nekkul awra góor bu ndaw.
Waaw, ok. Awra bi moom it ku ko sàkk moom ñaata ngëb la maye ci awra bi? Damay laajte rek.
Non, wax dëgg moom mën na ko, wax dëgg fa de Yàlla mën.
Non, mën naa mënul, awra bi rëy na, cela veut dire.
Waaw, rëy na, rëy na, nekkul bu ndaw de, rëy na de.
Kon kay moo yey di sentir awra boobu booboo dominé.
Waaw, boobu mooy day day génne sperme.
Ok.
Waaw, léegi nag man la may conseillé daal toog ci sëy bi. Moom comme ça moo may jox dépense. Sama doom bu feebaree moo koy faj. Sama téléphone bi ma yor nii sax moo ma ko jëndal.
Ndeysaan.
Yére, diw, parfum yëpp, mais daf naa ma toogal ci sëy bi parce que soo gisee ma nga toog sa doom bi.
Ok.
Waaw, léegi nag man sëy bi lu metti laa ci tudd. Damay togg, damay fóot, damay raxas. Moom moo ma jox ay xaalis sax ne ma daa jaay déggee.
Mais yow bu fekkee sa jëkkër bëggoo ko, lu la tere nga génn ci sëy bi?
Bugguma, man bugguma, dem naa ba buggatuma ko, buggoon naa ko, mais dama dem ba buggatuma ko avant may xamante kii laa dem ba bëggeel boobu jeex ci man.
Mais lu la tere nga génn ci sëy bi, ma chérie, bëggoo sa jëkkër?
Ok.
Y a plus rien.
Ok. Lu beneen problème la, sëy bi lu tax génn ba ci su ma génnee. Parce que sama papa dafa gaañu, sama yaay dafa gaañu.
Massa.
Su ma génnee du ma am fenn fu ma war a dem ak sama doom, te man bëgguma sama doom sori ma. Doom bu góor la, heure boo bëggee génn daf may sant ma ne sa doom bi sooy dem fi nga koy bàyyi. Léegi loolu nag mu gën a ma
Dem leen 1000 like YouTube, dem leen 1000 like, bëri ngeen fi yéen ñëpp. Bu ngeen like woon heure bi ñu ngi ci 2000, yéen a ngi 2000 et quelques personnes. Like leen ñu dem 1000 like. Ma chérie, Man de loolu rek laa la mën a diggal, nga génn. Comme moom waa ji am na situation bu baax. On va pas dire la fille parce que góor la. Moom am na situation bu baax ou pas?
Waaw, bu may dimbale, bu may dimbale ba pare da ko jox xaalis may jaay.
Sa jaay boobu mënoo ci louer sa benn pukus parce que benn doom nga am.
Sama dara génn ak li problème bi, sama doom bi kii da koy nangu su may génn damay dem damay fi bàyyi sama doom. Loolu nag mooy sama problème, mais si te benn doom bi kese laa am, dem naa hôpital.
Yow da ngay ragal génn ci sëy bi, sa jëkkër mere la ba nangu sa doom, pardon.
Waaw, sama doom bi baa mu mere, mais sama doom bi mu jël ko ci man, te xale bi instant yi am na 6 ans.
Merci.
Moom moo jël sama doom téye ko di ko torturer. Loolu rek, sama doom bi kese moo tax may souffrir. Chaque instant damay jooy parce que fii bu ma fi dara. Amul ma benn njëriñ, chaque instant damay jooy, amoo fi papa, amoo fi yaay. Amoo fi kenn ku may taxaw, moom kese ba may taxaw, te am na yenn place yoo xam ne su ko taxawoo.
C'est vrai que amoo papa, amoo yaay, ma chérie, mais Yàlla jeexul.
Waaw, toujours dama koy wax ñu dama ne Yàlla ragal Yàlla yëpp ko la.
C'est ça.
Bu génnee.
Xam nga yii mooy tax ñu bëri di dund ci sëy. Gis nga, xam nga li gën a garaaw mooy lii nga nekk di def nii. Yaa ngi ci bu mu sëy ba léegi, ma chérie. Xam nga mënoo di continuer di tëdd ak waa ji nii abadan daay man, je peux pas. Xoolal nooy def ba génn ci sëy bi, s'il te plaît. Waxuma la nga génn pour waa ji de, mais nga génn au moins nga bañ a def lu continuer di def lu neexul Yàlla.
Billaay, mais si chaque jour man luy bëgg ko sax, mais damaa dégg moom moo ma indil lii yëpp, moom moo ma teg lii yëpp, coono bi yëpp boo ma ko teg. Man fii bësuma génn ci bitti dem di taxawaalu baaba bësuma ko mooy, mais c'est la première fois lii am, te moom moo ma poussé ba lii am. Sama doom bi nag moom moo tax ma toog fii, mais bu nekk tuddoon sama doom.
Ah.
Kon dem naa bu yàgg, parce que heure bu ma waxee damay dem, mu ne ma xale bi fi nga koy bàyyi. Heure boo waxee damay dem, mu ne ma xale bi fi nga koy bàyyi, te xale bi lépp maa ko yor.
Poulo, mon amour, merci beaucoup. Léegi yow, qu'est-ce que tu décides de faire yow? C'est pardon, tey jii nii.
Man instant ay conseil rek laa bëgg.
Non, man moom solution boobu laa gis. Man je suis pas pour nga toog continuer, parce que kii doo ko bàyyi, di nga continuer di tëdd ak moom. Dangaa nob waa ji, yow kii nii nga nekkal nii danga koo nob. Tu es amoureuse, ma chérie, te nobel yii lay andi. Dangay nob nit ki, booy dem di ko fekk ji tey mun nga ma ci live bi nii nga ne ma dootuma ko fekk ji, booy coupé bu lay woo ngay dem, parce que tu l'aimes, ma chérie.
Dama ko bëgg kay, dëgg dëgg dama ko bëgg. Parce que dafa taxaw, dafa taxaw ba pare bu dara lu ma metti.
Ah, soit ma chérie, nga focus ci sa mariage, nga bàyyi ba sa doom màgg nga doogay tas, nga sacrifier sa, nga tayle sa life, parce que waa ji du la xaar abadan daay man. Soit nga génn ci sëy bi, nga bàyyi fa sa doom, bu demee ba màgg, peut-être bu ko papa ji lavewul le cerveau, mu ñëwaat envers yow. Waaye risque la nga bàyyi fa sa doom, Yàlla bu papa ji yëg nag kan ngay nekkal après, ba mu sol ko sa bopp doom bi, dootoo ko defati. Loolu aussi foog nga sóoraale ko. Xale bi daal bàyyi ko fa risque la, dem bàyyi ko fa risque la, pardon. Te sa jëkkër wax na la carrément ne doo ko yóbbu, xanaa ngeen dem tribunal, tribunal bi àtte jox leen garde partagée, bu xale bi demee ci papa ji, ñëw ci yaay ji. Mais foog nga sóoraale conséquences yi ëllëg moom, foog ñu xalaat ko parce que ci la bokk, day ñëw.
Bilaay, problème
Instant yi dilemme bu métti nga nekkee nii, mais réfléchis bien, ma chérie. Parfois ñun yaay yi, lu naka pouvoir bu ñu am mooy yenn saay dañuy naka suñu bànneex ñun dañ koy mettre de côté pour suñu bànneexu doom.
Bilaay, sama doom rek boobu sonal.
Kon nag pour le moment nii, man je suis pas pour jigéen di génn ci sëyam ndax góor. Man loolu, même bu dee voilà ak góor bu mu mënti doona, man loolu je suis pas pour. Parce que góor boo def loolu, man góor bu def loolu sa jabar, déjà damay am ay doute ci yow. Waxuma laa nag góor boo xam ne dangaa génn ba mu xam ne yow moom moo tax nga génn ci sa sëy, kooku mën na la koo xasee ëllëg. Mbaa dootu la wóolooti, ndax day xalaat nga def ko la même chose. Kon balaa ngay di dem di naan da ngay génn sa sëy pour nekk qui que ce soit di yàqal sa doom avenir am, xalaatal, xalaataat ko, toggal affaire yi bu baax, ma chérie, nga peser le pour. Bu fekkee avantage bi moo ëpp inconvénient bi, demal. Bu fekkee inconvénient bi moo ëpp, ma chérie, toogal.
Xale bi 6 ans la am léegi, mu màgg bu boobaa.
Damay toog ci kër gi fii di am xam ay xam kooku loolu dépense sax duñ ma ko jox, parce que Seydina Mohamed.
Waaw, ba pare sëy boobu nga bëgg cee toog, ma chérie.
Waaw, amoo fu ma dem, amoo fenn fu ma dem.
Ba léegi amoo foo dem de.
Dem.
Ba léegi amoo foo dem.
Waaw, ba léegi ci problème yooyu laa nekk. Man lu ko góor bi kii nii tax ba xamante ak moom ni.
Ah.
Lu war a génn fii du loolu de, mais man damay xool de, man li muy dund fii chaque jour ba ay jooy, dépense du la ko jox, yow coton sax du la ko am, à part kii nii li may jox. Mais su ma waxee damay dem rek, mu ne ma doom bu góor la te bii dem si man lay nekk. Yow yaay choisir, soit nga toog, soit nga dem nga bàyyi ko fi.
En tout cas, comme appel yi dafa bëri, Collé, je suis désolée. Mais damay écourter conversation bi. En tout cas, man wax naa la li ma ci xalaat. Yow nag, la décision finale, ça te revient, parce que sa cas la. Yow yaa xam lu la arrangé, yow yaa xam lu la arrangé wul. Man mënuma laa ne génnal, mënuma laa ne toogal. Pourquoi? Parce que même bu ma la génnloowee tey, du un franc bu ma lay jox naan la luweel sa ngunu ginaar nga dëkk fa yaag sa doom.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag ku la mënti conseiller, yow décision finale bi na doon sa, na jóge ci yow. Def xoolal li la arrangé nga def ko, bul xool lu arrangé mindeef, non.
D'accord.
Na la sa bopp gënal kii que ce soit, dégg nga?
D'accord, merci.
Voilà, allez, courage ma chérie, je t'en prie.
Léegi nag dama nekkoon ak sama benn copain bi nga xam ne man ak moom ñoo doon nekk bi ñu nekkee xale. Léegi nag man ak moom ñu nekk fii, après si laa ko fi bàyyi dem sëy kële, aw ma si lu ma neex, kooku sonaloon ma. Après man may mujjee génn ci sëy bi. Léegi nag dama nekkaat ak moom nii, mais may bés dama gisante ak moom, mais affaire yi daal baaxul.
Waa.
Affaire yi daal dafa gàtt, pare dafa yolom trop, dafa nooy trop affaire yi.
Moom daal daa yolom geño daal.
Waa, pare may bisi affaire yi dafa gàtt, dafa gàtt, pare su ma tegee sama loxo rek affaire bi dafay nooyaat nepp. Pare may besi moom amul kii daal, amul caay-caayu góor. Xam nga góor da ngay am tuuti caay-caay.
Ah, yow luy loolu xarit, moo ne ko góor kay da ngay am caay-caay ju bëri sax, ju bëri.
Waaw kay, may besi dafa yolom moom, ah, xamul dara, ah, daf may xoj su ma nekkul yi mu naan ma baal ma affaire yooyu, mu ne ko yow doo ma gën a xoj, moo gën baal ma yi nga may wax, dama soxla nga ne ma baal ma, jéem a xoj di ma dóor mu
Pullo mu ne moo merci Pullo.
Agressif.
Merci beaucoup. Attends ma chérie, attends, attends, attends. Te yow sa jëkkër jële dafa baax le.
Waaw, ah waaw, envoyé woon naa la fi affaire am yi, baax baax le woon na de, mënoon na de, fu mënul lal bi, waaw.
Ndeysaan, nekkate doomaraam jee gën a mën. Ah, c'est dommage.
Doomaraam la, waaye may bisi kooku du kooku moom nekkul nit ku baax si man vraiment, kooku day dóore, dafa agressif.
Da du, ah, yooyu du la arrangé, du la arrangé. Yow daal da ngaa jóge ci étage daal ñëw daanu ci sareetu mbaam. C'est dommage.
Voilà.
Nga ñëw moom kii moom ku baax la, waaye tubayam baaxul. Nit ku baax la, waaye tubay bi baaxul, te ñun loolu arrangé wu ñu.
May bisi dafa baax, yaa may dégg, amul problème. Ah, su waxanteeg man daf may saaga.
Waaye day xojaate, day xojaate. Yow de joxoo ma neex neex ba pare di ma xoj.
Dafay xoja déedéet, may bisi, ah, comme du la yow xoj xoj bu baax de, xoj bu tuuti la lay xoj naan la baal ma.
Waaw, lu muy xojaate moom mel ni criminel noonu.
Dina xam nga lan la, ah, dafa bëgg agressif te mënul agressif, da koy forcer te mënut.
Ah, day bandi bandi lu kon.
Day forcer bandi bi may bisi te mënul bandi bi, loolu moo ma métti may bisi te man dama bëgg xale bu góor da ngay am tuuti caay-caay. Am naa nag keneen ku may waxanteel, mais kooku sama mbëggeel moom dafa.
Wax na waaye sama taat yaa ngi saf na payet yi, wuy sama ndey, wooy ye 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 ya, wooy, est-ce que dama dem simi robe bi?
Góor tamit da ngay agressif.
Ma taati robe bi ma pare di ko jaay ci Vinted bi. La ilaha, sama taat yi woo saf na payet yaa ngi may jam lu am jom nii si sama payet yi moom du ñàkk de dama leen tooñ te yëguma ko. Sama taat yaa ngi saf sàpp sax sàpp sax, wuy ma xarit.
Waaye dafa metti de, day mel ni melentaan bu lay naat, xam ne ma xam ci payet.
Moom am na lu ko doy soxla.
Ko dindi tamit ndax nga mën a tere suñu kaay.
Billaay, wala ma yëkkati robe bi, waaye bu ma yëkkatee robe bi sama jiital bi daa gàtt, ndax damaa ñeme yëfu cagat. Sama jiital bi daa gàtt, sinon sama taat yëpp ci biti lay nekk. Moo tax ñemewu ma yëkkati robe bi au moins ci ginnaaw.
Xanaa sa jegewu la.
Non, métti na, métti na, billaay. Non, garaawul, léegi heure bi jot, garaawul. Dese ñoon à peu près 20 minutes yooyu. Ma chérie, dama ne Collé kay du nit, Collé ci boppam mu ngi dans toutes les sauces. Lii ma jaaxal ci Collé may rey. Ma chérie, Yow moom kon yow xanaa danga ko ne yow da nga bëgg góor gu bandi, moo tax moom muy bandi bandi lu nii te du ci leen.
Waaw kay.
Yow la nag, yow la Collé, yow la.
Ah.
Yow la de, yaa lu njig njaag yaa njaag de, ndax yow yaa ko taaj teesante ne ko yow dangaa bëgg góor gu bandi. Comme moom daa yaru woon nag, muy commencé di bandi bandi lu day jàng ca te ci yow lay jànge. Cela veut dire yow bandi bandi lu danga koy préciser, nga ne ko bandi bi nga bëgg mooy bandi bu voilà. Danga koy wax côté bi nga bëgg, mais bandi bi nga koy wax moom day foog ne bandi foog mu agressif pour doon bandi, alors que non, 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 yow yooyu soxla woo ko. Xoj la fi ba nga dee wala xoj la fi ba nga mel ni ku naan malaajoo di xulleeku fii mel ni ibu dëmm te amoo ci neex neex tamit, pourquoi?
Waaye léegi tubéy bi moom nu may def ak moom?
Awra bu tuuti, man lan laa ci mën, xarit? Koo xam ne moo bébé yi ñooy xëccoo, maa la gën a ndawle, man loolu lan laa ci mën, Collé? Wala nga seeti Xadi Dambal, Xadi Dambal da ngay yokk awra wala?
Pare may bési moom dafa gàtt.
Comme yaay borom dambali kay nag. Merci Marie.
Pare may bési beneen cas tamit, am naa beneen xale bu góor bu may waxanteel, mais may bési kooku bandi la. May bési kooku wax yu neex yi may wax. May bési xam naa ne sama amour ak moom dafa impossible, mais may bési kooku daal paawu La xam nga paawu caga, parce que jabaram sama mbokk la, daf ma jege torop.
Pourquoi? Ah yii waaw, foofu kay zirik ko xarit, ay affaire de mbokk moom, man je suis la première à dire non.
Waaye may bési xale bu góor bi moo bandi. May bési daf may wax wax yu neex, di ma xamal lu ma xamul woon, naan ma su ma la jàppee, su ma la dee maccal sa aana bi ba dëgëral sama làmmiñ bi, yooyu la may wax yu du yu galaa yooyu.
Wuy ma pro mu ngi fi, wàccal Collé, pare nañ ay desal.
Léegi amati man.
Coow li commencé, léegi sama yaay kii ko interdit ko kër gi. Voilà.
Ok, ngay dem di ko fekk ji feneen. La mooy seen fréquence su laalante?
Ah.
Seen fréquence su laalante, kañ ngeen di gisee di laalante, ci ñaata yoon ci semaine bi?
Dañu laalante lu bari de, may besti.
Chaque jour?
Saa yu ñu gisee moom dañ koy def.
Kañ ba kañ ngeen di gisee?
Des fois weekend bi, samedi ak dimanche, des fois aussi ci semaine bi. Mais des fois dama koy yóbbu sama kër sax di laalante ak moom.
Sina Bouza, cela veut dire yow yaa dem ba mujj accro ci awra waa ji.
Voilà, wax dëgg Yàlla.
Ok, xam nga ma chérie, man bañuma ku jugé wu ma sax man, parce que du ma jugé. Bul xalaat ne li may waaj a wax nii dama lay jugé, je te juge pas. Peut-être man def naa pire que li nga def, yaa ngi comprendre? Moo tax man je me permets pas de juger les gens. Boobu benn la. Beneen bi mooy, xam nga dama naan à chaque fois jox góor sa bopp, man pour man du problème. Ku nekk yaa moom sa taat.
Ma wàcc déglu la, dama sonn.
Ok, y a pas de souci, waa wàccal nga mën a nooyi sax. Jox góor sa bopp, ku nekk ak ni nga ko gisee, man ci man du problème. Da nga bëgg ku góor ki écouteur yi wala sa haut-parleur bi, ma chérie, dégguñu la sun.
Ah, baax na.
Ça va bien, alhamdulilah.
Et toute belle, macha Allah.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Ana sapeur nag, may besti, dama fàtt bakkan bi.
Waa allo sapeur kay, gaawal balaa nga fii xëm. Vrai allo sapeur nag ñu koy def, gaawal.
Voilà, yow ma besti, ba ne dama génne ak benn homme marié.
Ok.
Dafa am ñaari jabar nag, am aawa am ñaareel. Léegi daf ma bëggoon takk def ñetteel. Ñaareel bi nag dafa bari coow chaque jour, bu ñu toogee di wax téléphone ak moom chaque jour ay problème daal bu dul jeex.
Merci Merci mon bébé.
Voilà, léegi aaw bi nag ci diggante bi daf ko bëggoon takk, mais ci diggante bi aaw bi dafa feebar, daf ko dab feebar bu metti ke ba mujjee paralysé ci.
Na massa, ah, dafa AVC.
Voilà, dafa AVC, mais xam nga rek ñun ay lakkat lañ, dañu bari ay affaire parce que duñu commencé jiit famille aaw bi, duñu commencé jiit ñaareel bi, xam naa daf koy def dara wala affaire yooyu noonu. Voilà, sama far bi nag affaire bi commencé kii ci boppam bi, comme dafa jéemoon kii mariage bi ba jël délai. Léegi feebar bi ci diggante bi, voilà, mu rapproché mariage bi, nee na ba mois de mai. Mois de mai incha Allah dina war tàkk.
Léegi mois de mai bi ba tey feebar bi, feebaru kii aawo bi tanewul ba tey, mu ngi muy hôpital, dem ci ñëw, affaire yooyu, ba yaayam mujjee ko jël ci këram bi, yóbbu ko ci këram, voilà, di ko toppatoo daal. Léegi man instant bi benn souci la am, mooy moom nee na ma dina ma tàkk, mais nee na instant bi papam dafa bañ sëy bi parce que nee na aaw bi comme dafa feebar, su ma tàkkee ba pare mën a indi ay coow. Voilà, man nag affaire bi kii ma jaaxal parce que pour moom dafa imposé ma toog di ko xaar ay affaire yooyu, te ba loolu arrangé wu ma. Du ma xale, te waa dëkk bi ñëpp xam nañ su relation bu ñu commencé wax kii du la tàkk, daf lay fooy, affaire yooyu noonu. Daf ma bëgg nag, wax dëgg Yàlla, daf ma defal lu ne, loo xalaat rek daf ma koy defaral. Voilà, ma ne ko xaama woola comme ça, comme man dama lay topp à chaque fois, ma ne ma laaj la conseil, lan laa def en fait.
Ma chérie, ñaata temps nga génn ak waa ji?
Def nañu 2 ans de mariage, 2 ans de relation.
Donc da ngeen a ñamante?
Waaw, loolu moom am na.
Te ba léegi yéen a ngi ñamante?
Aha.
Waa ji lum lay defaral?
Waa ji def ma ubbil benn boutique. Ma def foofu prêt à porter di jaay. En même temps aussi daf may financé daal, soo ko laajee dara moom daf may defaral.
Lu ne mu ngi la koy defal daal, na moo dara.
Sérieusement, ouais.
Kon c'est très bien. Ñaata at nga am?
J'ai 24 ans, bientôt 25 ans.
Foo dëkk, sa kër famille?
Waaw. Dafa doon ñëw sama kër nag, sama yaay dakko ko. Parce que nee na ñëwam bii de dafa doon ñëw ba nag moom ñu dem ci kaw terrasse di nekk foofu, ay affaire yooyu noonu. Léegi xam nga ñun ci village lay nekk. Léegi paa yi commencé di ko remarqué, gis oto di gaare suñu buntu kër, coow li commencé. Léegi sama yaay kii ko interdit ko kër gi. Voilà.
Ok, ngay dem di ko fekk ji feneen. La mooy seen fréquence su laalante?
Ah?
Seen fréquence su laalante, kañ ngeen di gisee di laalante, ci ñaata yoon ci semaine bi?
Dañu laalante lu bari de, may besti.
Chaque jour?
Saa yu ñu gisee moom dañ koy def.
Kañ ba kañ ngeen di gisee?
Des fois weekend bi, samedi ak dimanche, des fois aussi ci semaine bi. Mais des fois dama koy yóbbu sama kër sax di laalante ak moom.
Sina Bouza, cela veut dire yow yaa dem ba mujj accro ci awra waa ji.
Voilà, wax dëgg Yàlla.
Ok. Xam nga ma chérie, man bañuma ku jugé wu ma sax man, parce que du ma jugé. Bul xalaat ne li may waaj a wax nii dama lay jugé, je te juge pas. Peut-être man def naa pire que li nga def. Yaa ngi comprendre? Moo tax man je me permets pas de juger les gens. Boobu benn la. Beneen bi mooy, xam nga dama naan à chaque fois jox góor sa bopp, man pour man du problème. Ku nekk yaa moom sa taat.
Ma wàcc déglu la, damaa sonn.
Ok, y a pas de souci. Waa wàccal nga mën a nooyi sax. Jox góor sa bopp, ku nekk ak ni nga ko gisee, man ci man du problème. Da nga bëgg ku góor ki.
Man la magam.
Ah, dangaa xàmmee voix am xanaa?
Waaw, voix am laa xàmmee. Dem si guddi laa toog noonu ci TikTok, dégg ko muy wax.
Waa.
Bam naa mi ngi kaw la, xaw ma Tuuba la ko defee.
Waa.
Mën naa wax ni day fen.
Ah, luy loolu?
Waaw, non, man de liiwuma ko de, défendre ma ko. Benn histoire am na part de vérité, benn bi si des da koo créer pour dëpp histoire bi.
Luy vrai histoire bi kon?
Moom dafa nekkoon xale boo xam te ni dafa ës.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Sama yaay jéem jéem ba sonn, munul, mu jël ko yóbbu ko daara internat. Mu jàng ba si digg bi fàq ñëwaat ñibbisi. Sama yaay toog di xalaat, am ku ko booleeg benn sëriñu daara bu nekk Gàmbi.
Waaw.
Mu ñu jël xale bi yóbbu ko Gàmbi. Mu fay jàng ba wàccee alxuraan. Sëriñ bi commencé di ko jàngal xam-xam bu ñuul.
Ok.
Léegi sama yaay bu mu déggee loolu dem jëli ji ko. Yaa ngi dégg? Ndeket moom naa laa ne.
Xarit, sa réseau bi nag mu ngi guitare basse de, sa réseau baa ngi guitare basse, sérieusement.
D'accord, xaaral ma déplacé wu.
Waaw.
Léegi sëriñ bi, mën naa la ne genre secrétaire la woon daal si sëriñ bi, maanaam sëriñ boo ñëwee mu jox ko ay lii ne ko bindal ma daal.
Waaw.
Ci yooyu nag la jëlee affaire yi comprendre. Xam nga sëriñ yi su ñuy def benn liggéey dañ la naan bindal ma lii.
Dëgg la.
Combien de fois, xam nga.
Waaw waaw.
Léegi ci la jëlee loolu, xam naa ne foofu la xamee affaire bi.
Papaam daf ko tayle pour am alal.
Waaw.
Teg ci tourné waat di tëddaat ak moom.
Waaw, di tëdd ak moom te papaam la di tëdd ak moom, sama xarit la. Léegi dama bëggoon ay conseil. Moom chaque jour de danga may koy wax.
Naa leen dëggate waa du ngeen tappate. Bu ngeen amee jom yabel du dugg, waaye yabel bu duggee rek daa fekk seen da ngeen a wàcc seen ànd. Ma chérie, sa kooku noonu yow noo def ba xam lii yëpp? Moom moo ñëw nii wax la ko gratuitement nii.
Waaw, moomu moo ko wax. Nee na sonn na, papa ji da koy tëddee rek di tëddee.
Ana yaayam?
Yaay ji mu ngi kër ga, yaay ji topp ko, yaay ji mujj rek day topp ay sëriñ, loolu la ñu wax.
Kon papa ji amul yaay ji kese, daa amaat beneen jabar muy ñoom ñaari jabar.
Waaw waaw.
Yéem. Yow ngay lijjanti affaire takk ku la ne moom mi ngemboowul glace kii moom waa YouTube sax ñu ngi koy bind. Ñoom du ñu like waaye ñoo dàq commentaire ci monde bi. Loo wax am nañ ci grain de sel. Ñi tim ñàkk jom. Allo?
Allo.
Oui.
Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah.
Allo? Man dama amoon benn cas. Mais sama xarit la.
Ñii dama leen mere torop waa.
Mais sama xarit kooku.
Nee na aawo bi ëmb na. Bu aawo bi ëmbee nag. Ah, bu aawo bi ëmbee nag gis nañ fi ñoo xamante ne seen jëkkër moomul ëmb yi, ah gis nañ ko fi ba taay xarit luy loolu du raison. Dee leen testé ay aawam ëmb na ak ñeenteelam ëmb na moo ci bokk yam. Am na ñoo xam ne seen jabar ëmb na waaye juruñu xale yi. Lu leer laa leen tegal nii, ñëwal xarit. Loolu du cas.
Après papam da ko sacrifié pour mu am xaalis, papam di tëdd ak moom suba ak bëccëg.
Papa?
Loolu papam da ko sacrifié pour mu alal.
Waa.
Après papa ji di tëdd ak moom ak bëccëg. di tëdd ak moom.
Mina mon amour, Merci beaucoup. Papaam daf ko tayle pour am alal.
Waaw.
Teg ci tourné waat di tëddaat ak moom.
Waaw, di tëdd ak moom te papaam la di tëdd ak moom, sama xarit la. Léegi dama bëggoon ay conseil. Moom chaque jour de danga may koy wax.
Naa leen dëggate waa du ngeen tappate. Bu ngeen amee jom yabel du dugg, waaye yabel bu duggee rek daa fekk seen da ngeen a wàcc seen ànd. Ma chérie, sa kooku noonu yow noo def ba xam lii yëpp? Moom moo ñëw nii wax la ko gratuitement nii.
Waaw, moomu moo ko wax. Nee na sonn na, papa ji da koy tëddee rek di tëddee.
Ana yaayam?
Yaay ji mu ngi kër ga, yaay ji topp ko, yaay ji mujj rek day topp ay sëriñ, loolu la ñu wax.
Kon papa ji amul yaay ji kese, daa amaat beneen jabar muy ñoom ñaari jabar.
Waaw waaw, ñetti jabar la am.
Ba pare di tëddee doomam bii nii.
Di tëddee daa am alal, da ko sacrifié.
Waaw, nu mu ko sacrifié? Nu mu ko taylee? Nañ bàyyi français bi, nañ ne pardon wuu nañ ne tayle.
Daa dem ci sëriñ, nee na sëriñ bi nee na dangay tëddee sa doom ba pare nga soog a am alal, soo ko bàyyi rek day commencé ba zéro, dootoo amati alal.
Ah, moom nu mu def ba xam loolu?
Papa ji moo ko wax, moom daa bañ de bañ bañ bañ, neen papa bi neen xanaa dangaa bëgg ñu tourné waat à zéro, moom di tëddee di tëddee rek.
Yéen lii dëgg la. Papa joo xamante ne day tëddee doom ta yaay ji xamu ci dara, kenn xamu ci dara. Boobu ba léegi mu ngi tëddee doomam bi parce que sëriñ moo ko ne pour nga am alal foog nga tëddee sa doom, te bis boo aree boo bàyyee xanaa kon moom du sëy abadan daay man.
Te doom bi dem na ba màgg, bu mu nekkee xale ba léegi dem na ba màgg.
Waaw, moom laa la wax, kon cela veut dire moom du mës a sëyi, papa ji du ko mës a maye.
Billaay, papa bi moom nee na bëggul retourner à zéro, moom su ko bàyyee rek dañoo delluwaat ni ñu nekkoon ay pauvre.
Lii ku ci mën dara nag. Ñaata at la am sa kooku noonu?
Kooku léegi am na 19 ans la am léegi.
Ah, lii de moom dong moo ci mën dara de. Yow moom mënoo ci dara, loo ci bëgg a def?
Man de xaw ma man.
Ah.
Xawma man xale la, xaw ma lu mu koy defee.
Waaw, yow kay ku la dégg xam ne doom ak xale nga. Kole.
Waaw.
Bàyyi leen ak seeni problème.
Waaw.
C'est dommage hein, mais même fi mu ne nii bu fi woowoon police, xalal amul ci benn preuve te xale bu ci boppam di yow yaa ko bëgg a jàppale de, waaye yow yaay des ci cas bi. Xale bi ci boppam mooy ñëw weddi lépp ba tëdd ci naaj bi ne li kii di wax amul, pourtant moo la ko nettali de. Parce que boobu dafa jaaxle, xamul ku mu koy waxe ji, mu ñëw wax la ko, nga dem boole police wala nga dem wax ko kenn, kooku ñëw di waxtaan, mu ne dee affaire yi musul am, ku ciy des du yow.
Billahi.
Tëddeel ma.
Merci, my best.
Defal patt rek yow te seetaan leen xarit ba fu ñu mujjee, dégg nga?